Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akmali rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci jaamu Yàlla gu tedd gu màgg gile ñuy tuddee koor. Mu nekk jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla rekk lañ ko mos a jaamoo, ba Yàlla tàllalee suufam sile, tànta asamaan sile mu tiim ñu, santaane ay ibaadaat, muy ay jaamu Yàlla yuñ koy war a jaamoo. Jaamu Yàlla yooya yépp mu santaane woon, man-man ak doomu aadama ak ñeme Yàllaam yóbboo na ko mu mos koo defal ku dul Yàlla, ba mooy koor. Jaamu Yàlla goo waxati gudul koor, mbon ak nit ki ak man-manam ak bari pexeem ak man ak bokkaaleem ak na mag Yàlla ci ak texe xadeem yóbboo na ko mu jël mbubb mooma jéem koo solal ku dul Yàlla. Waaye mbubbam koor moom, Yàlla rek lañ ko mos a solal, moom rek la jot. Moom kenn dong tamit moo ko mën a santaane ami client. Waaye koo fi waxati lu mu bari bari pexe, mu santaane koor, parce que lu jege 2 milliards ci ay nit bay lekk bay naan fi jant bi fajar xaree ba jant sox, du benn fan, du ñaar, du ñett, du ñeent, lu dul 29 mbaa muy 30 di ayaama maaduda. Kooka Yàlla dong moo ko man. Ku dul Yàlla bu ko santaane woon, gaa yi tëju, bu doonte dañ laa ragal lekk di naan te ne koor gee tàng. Waaye nag Yàlla man koo santaane, nga tëju ci sa saal bile, sa frigidaire bi, xéewal ya nekk ca sedd guy, tabaarakallaahu, nga mën a lekk, mën a taxaw ci digg pénc mi ne koor gee tàng tey, te kenn du ko weddi. Ànd ak loolu lépp nga woor. Kon koor, Yàlla miñ ko defal moom kenn dong moo ko mën a santaane ngi defalee ko ko. Ku dul moom bu ko santaane woon doo am client. Jaamu Yàlla yi goo waxate gudul xoor, man-man ak nit ki ak mbonam mos na ko koo yóbboo mu jéem koo defal ku dul Yàlla. Tànnal jaamu Yàlla gii ñuy tuddee tabaarakallaahu, tudd baatu seede bi nga xam ne mooy tax nga dugg ci diine lislaam. Li muy màgg màgg, nit ki ak mbonam mos na koo yóbboo mu jéem koo defal ku dul Yàlla. Moo tax yow jullit bi di ma déglu, bu sa xol bi feesee tepp ci bëgg Yàlla ak wéetal ko, ba tax nga taxaw seede ne benn buur amul bu dul Yàlla, Yàlla dong lañ war a jaamu, jaamu ga jariñ, ñàkk a jaamu ga di lor. Am na ab xéeféer bu dend ak yow, gannaaw yow jullit bi ba nga ne ashhadu an laa ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi, Moom mu taxaw wax ne ashhadu anna al Uzza ilahun, wala mu ne ashhadu anna Uzza ilahun wa anna Laata ilahun wa anna Hubal ilahun, te mënoo ca dara lu dul dafa lay naqari, waaye tuus nga ca mënut. Kon yow sa xol bi bu feesee, yow jullit bi, ba nga seede kenn ak Yàlla ka ak wéetaayam ba, am na ab xéeféer boo xam ne bokkaale fees na xolam ba mu seede tabaarakallaahu ak Yàlla ak ku dul Yàlla. Wala nga taxaw ne maa ngi seede ne benn buur amul bu dul Yàlla, maa ko seede. Xam ko xolam bi fees tepp ci weddi Yàlla ak bokkaale ko, mu taxaw ne la jant bi Yàlla la, ba tax mu koy sujjóotal ka jaamoo ka la ca xaju. Kon loola loo ca man? Kon dama bëgg a wax ne mbubbam shahadatu mbubb la moom Yàlla dong la jot, waaye xam nañu ko doon jéem a nattal jant bi, xam nañu ko jéem a nattal malaaka yi, xam nañu ko jéem a nattal ndox mi, xam nañu ko jéem a nattal ay nag, am nañu ko jéem a nattal maanaam aw weer, am nañu ko jéem a nattal ay xiram, am nañu ko jéem a nattal ay doj ak ay montagne, ndax am na ñoo xam ne lu am puissance rek ñu jaamu ko. Am na sax ñu ko jéem a nattal seen moromam nit, ba kooka taxaw ne wa ana rabbukumul a'la ak ma alimtu min ilaahi xayri. Kon booba moom leer na. Ñaareel bi tamit, boo jëlee julli mi nga xam ne mooy ñaareeli ponk ci lislaam, li muy foor foor, mbubb la moo xam ne Yàlla rek la jot, moom dong lañ ko war a nattal. Waaye texe dégg nit keeg mbonam gi yóbboo na ko mu jël mbubb mooma di mbubbam julli di ko jéem a defal ku dul Yàlla. Ndax am na ñuy jullil jant bi, xam ñuy jullil weer wi, xam ñuy jullil xërëm yi, xam ñuy jullil ay montagne ak i doj, am ñuy jullil ay nag. Ba Yàlla ne laa tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntumu iyaahu taabuduuna. Kon mbubbam julli Yàlla dong la jot, waaye am na ñu ko jéem a nattal ku dul Yàlla. Naka noonu tamit boo jëlee asaka, mbubb la moo xam ne Yàlla rek la jot, moom rek lañ ko war a nattal, te mooy génn kenn ci sa 20 xeeti alal yi la Yàlla jox, nga jox ko kenn ci 27 xeet yi Alquran tudd ci innama sadaqaatu lil fuqaraa yi. Kon mbubb moom bam jotee Yàlla moom kenn kese, am nañu yëkkati asaka di ko jox géej gi, muy gàtt yooyu ñuy tuural. Xam nañu yëkkati asaka di ko jox jant bi, di ko rendil jant. Am na ñu koy rendil weer, xam nañu koy rendil ay xiram, mbaa ñu ko koy xeewal ci diggante bahiraak saayiba toog wasiila toog ya ca xaju ca wàllu woowa. Kon asaka mbubb la moo xam ne Yàlla la jot, waaye xam nañu ko jéem a jox ku dul Yàlla. Naka noonu tamit boo jëlee li ñuy tuddee haj Màkka, te mooy xarmal baagante diggante Safa ak Marwa nga wër ko, baagante diggante maanaam Safa ak Marwa wër Kaaba ga, nga jàllal bi ko taxaw Arafa ga ca xaju. Mbubb la moo xam ne Yàlla rek la jot, waaye xam nañu ko jéem a solal ku dul Yàlla. Ba gis nga yéeféer yi daa nañ def lu ëpp 300 yàlla ak 60 ca Kaaba ga di ko wër. Jël tamit Safa ak Marwa, fii ñu teg fa xiram gu ñu tuddee Isaaf, gi tudd Nailatu, ñu koy baagante ba Yàlla farataalee xaj ne nañ dox Safa ak Marwa. Jullit ñi sax dañoo siboon dox ga ngir la fa xiram ya nekk, ba Yàlla ne maanaam fa man xajjal bayta aw i'tamara fala junaaha alayhi an yatawafa bihima. Kon mbubu moom Yàlla la jot, waaye xam nañu ko jéem a nattal ku dul Yàlla. Yi ci des demeet, waaye koor lan la nga ne bàyyi naa lekk bàyyi naan fi fajar xaree ba jant sox, koo koy defal nga ne xiram ba àdduna sosoo ba léegi mosta am te du xam mukk. Wala bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jotee, koo koy defal nga ne jant ba àdduna sosoo ba léegi mosta am te du xam mukk. Naka noonu tamit bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jotee, koo koy defal sama moromam nit, wala koo koy defal nga ne malaaka, koo koy defal nga ne nangam, ba àdduna sosoo ba léegi mosta am te du xam mukk. Kon koor Yàlla rek moo ko mën a santaane am client yu day ni yim am. Xat mu jot muy gën di dolleeku te ña koy def sawar ca lool. Kooku Yàlla rek ko mën a santaane am tabaarakallaahu lim bu day ni bi mu am. Ku ko santaane woon ku dul Yàlla, kenn du la ca topp. Bu la nit ña ragalee tamit, danañ nëbbu di lekk mbaa ñiy nëbbu di naan mbaa ñiy nëbbu wuy sëy. Boo waxee ñu ne la koor gee tàng, waaye Yàlla moom sant la ko nga def ko. Kon nga xam ne koor Yàlla rek lañ ko war a defal. Ñaareel bi, koor jaamu Yàlla la goo xam ne amul ngistal. Jaamu Yàlla goo waxati gudul koor, nit ki mën na koo def fekk defut ko. Waaye koor moom kenn mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne ku ko def moom nga def. Nit ki mën naa julli fekk julli wut. Nit ki mën naa joxe asaka fekk joxe wut ko. Nit ki mën naa xaji Màkka fekk xajut Màkka. Xatta nit ki mën naa tudd baatu seede bi fekk tuddul baatu seede bi, day ngistal rek. Moo tax yooya yëpp Yàlla ngi say dànkaafu nit ña. Bari na koy xaji fekk Yàlla taxut. Moo tax Yàlla ne xaj leen tama tax. Maanaam wa atimul xajja wal umrata lillaahi, ay laali riyaa yi. Matal leen xaj ak umra te man Yàlla dong ma tax. Bu fi kenn xajit te fekk taxuma. Léegi nag nit danaa xaji ngir yokk aw tur, wala xaji ngir yokk daraja, wala ngir xaji ngir nangam ak nangam, bëgg nettali, mel ni kuy touriste rek. Foo ko fekk nag ma ngay caméra boppam di dugal ci WhatsApp yi. Fu mu toll naan maa ngi ca nangam, maa ngi leen di ñaanal, di tiitaru, di woote fenn fu nekk, di yónnee ñaareel ba ak aawo ba. Yooyu yëpp ngistal rek moo ci ëpp doole. Waaye kuy xaj ngir Yàlla, la nga fa neexee jërul nga koy nettali, bàyyee ko Yàlla rek. Bari na tamit kuy julli fekk day ngistal rek. Soo ko jiitalee mu guddal rafetal, su jullee moom kenn ñaawal ko. Moo tax Yàlla di wax ne wa izaa qaamu ila salaati qaamu kusaala. Lu tax mu ne yuraa'uuna naasa. Kon loola am na ca. Naka noonu tamit bëri na koo xamee ne nii ma ngay joxe alalam ci asaka, teqale ko, ku ne mu jox, ñu koy sant asaka jaa bëri, am naa ci 4000, kii ne am naa ci 30,000, di ko sant di ko gërëm, fekk ngistal rek a tax. Moo tax Yàlla ne bu leen joxe alal yi te fekk ngistal tax. Yaa ayyuha allazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu maalahu riyaa naas. Waaye mu ne tamit bëri na kuy tudd Yàlla fekk ngistal a tax, yuraa'uuna naasa fekk wala yazkuruna laaha illa qalilan. Waaye alquran ba alquran jeex doo fekk fenn Yàlla ne xoor leen tama tax, ndax yëg na ne ku xoor rek Yàlla tax. Nit ki mën naa julli fekk Yàlla taxut, joxe asaka Yàlla taxut, xaj Màkka Yàlla taxut, jokk bokk Yàlla taxut, jàng alquran Yàlla taxut, dem gàmm wala ci yeneen Yàlla taxut. Waaye ku xoor xoor nga. Ndax bu la ca ngistal naree fekk nga dugg ca restaurant ya mbaa nga jënd sa lekk, dugg sa néeg tëju, lekk ba suur, taxaw ne koor gee tàng, ku ca man dara. Kon ku xoor xoor nga, yeneen yi ci des nag def ko taxul nga def ko. Kon loolu njariñ la ci njariñal koor yi. Waaye koor bokk na ca njariñ ya, dafay xéegee nit ki, jëlee ko ci matière yóbbu ko ci leer. Koor ci lay nit ki xéegee, bàyyee ko ci matière, matière ab lekk, naan, sëy, dem di dundi ay leer di ko consommer. Ci koor ci lay nit ki xéegee, bàyyee ko ci bashariyatu ak turabiya ak tiiniya ilal malaikiya, génnee ko ci mbindeefam suuf ak ban, dem nag yore jikkooy malaaka. Te ku woor yore nga jikkooy malaaka. Man ngaa dem sa waxatuma ba paase jikkooy malaaka, yore jikkooy Yàlla. Ki xoor fa yore jikkooy Yàlla, Yàlla bokkut ci ay jikkoom lekk ak naan ak jotee. Yow nag boo bàyyee lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee, te dañ la koo mooñaale, yaa ngay jikkowoo jikkoo Yàlla. Yàlla nag ne ku jikkowoo sama jikko ma maa lay fay. Kullu amali ibni aadama la ila sawm fa innahu lii wa ana ajzi bi. Kon loolu bokk na ci li tax Yàlla wax loola. Bokk na ci tamit li tax Yàlla wax ne koor maa koy fay, ndax ki ko def fa jikkoo sama jikko. Waaye tamit ki tax may fay koor, koor bu ma ko fayut borom perte. Lu tax borom di perte? Malaaka yi ñu Yàlla booleeg ñiy bind jëf yi, ñaari jëf lañ mën a bind: jëf yi wax ñi dégg ko bind, wala jëf yi nga xam ne dafa manifesté wu ci rukkoo ak sujjóot ak jokki bokk ak du mel noona. Waaye nag koor moom dafa nekk jëf ju manifesté wul, waxoo ko ba malaaka mën koo dégg di ko bind ci kiraaman kaatibiina.
Su ko defee tamit ñoom jëfoo lu tax ñi gis ko. Moom jaamu Yàlla ak baatin la, ci biir xol la ne. Yàlla mi ngi ko defal dong mooy ki koy yëg. Moo tax kon bu ko Yàlla fayut nga perte. Moo tax Yàlla ne yeneen jëfi doomu aadama yëpp doomu aadamaa ko moom, malaaka yee koy bind di ko ma mbool leen ñi fay, waaye koor man Yàlla maa koy fay, ndax su ma ko fayut ñii duñ ko xam ba koy mën a bind. Waaye tamit koor jëfi doomu aadama yëpp doomu aadamaa ko moom, ba mooy koor déggee nañ ci tamit ne koor jaamu Yàlla yi des wax naa la ko mos nañ koo jaamoo Yàlla. Kon boo jullee mos nañoo jullil ku dul Yàlla, nga joxe asaka mos nañ ko defal ku dul Yàlla. Kon nag yooyu yëpp ñi defal ku dul Yàlla te man Yàlla ma moom ko, yaa ko moom, yaa ko moom. Li muy tekki bu yowmal qiyaamee boo taxawee sama kanam ci say jëf damay seet bala ma réglé ñi nga xameel xaq, ñii saaga, ñii jëw, ñii xaste, ñi nga trian leen, ma jël la nga moom, la nga moom nga sañ a fayee. Ma jël la nga moom muy sa julli ya, sa joxe asaka ya, sa haj màkka ya, sa jokk bokk ya, yooya yëpp moom nga moom ma fayee ko. Bu yooya jeexee te jeexul bañ sës ci yoolu koor, man may wax ne koor maa ko moom, wa ana ajisi bi maa lay fayal sama magasin yiw yi, waaye yoolab koor duñ ko jël di ko fayee kenn. Moo tax maam Xalifa ne hadis la bu naqaree firi ne tafsiruhu bi anna ajra saaimi yabqa fala yuqasu fil masalimi. Lii ma ngi ca murhat mur maanaam joosu tulaa'i bil murhafatil qutai ila ibni mayaba aqi tanatu'i. Noonu la ko góor ak Yàlla gu tedd ga firee maam Xalifa Ñas. Kon hadis la bu naqaree dégg de, hadis bi dégg ga yaatu na. Koor Yàllaa ko mën a fay ndax moo ko xam, malaaka yi mënuñ koo fay ndax xamuñ ko. Duhut loo wax bañ dégg ko mën koo bind, duhut loo jëf bañ gis ko mën koo bind. Te kii bind ñaar la mën a bind, lim dégg ak lim gis. Waaye lii nag moom yëg-yëg la boo xamee ne nii Yàlla rek moo ko mën a xam. Waaye koor ku ko def ngaa héegee bàyyi ko ci basariyatu ak turabiya jëm ci malaikiya wala nga jëm ci ar rabbaniya. Looloo waral tamit Yàlla ne comme yow yaa niru, yaa may niru samay melo, di meloo samay melo, di jikkoo samay jikko, wallahi tey ma wan la sama jikko, maa lay fay. Naka noonu yeneen yi si des yëpp mos nañ koo jaamoo ko dul Yàlla. Kon yooya nga moom, yooya ngay fayee. Waaye nag yii man lañ ko mos a jaamoo, buñ fayee ba hegg ca maay ubbi sama magasin yiw yi fayal la, mais koor duma ko fayee kenn. Su ko defee kon ci sa koor googu ngay héegee ci sa kaw bànneex yi ak bàyyi bànneex yi ak lekk yi, bàyyi soxna yi te mu daganoon la, te dara terewut la ko ludul muraqabatu gi dox sa digganteeg sa borom. Moo tax kon koor dëgg-dëgg tedd na tedd gu màgg. Moo tax Yàlla jël idaafatu tashrif moomale ko boppam ne fa innahu lii, man mii maa ko moom. Kon nag koor a ngoog foor na, màgg na, nañ ko bàyyi xel tabaarakallaahu, di ko jaamoo Yàlla bu baax. Boo demee ca benn téere bu ñuy tuddee Itxaafu Saadatil Muttaqiin, sharha bu mag la boo xamee na ni dafay sharha téere Imaamu Ghazali ba Ihya wa Ulumi Diini. Wax na ca ay asraar yu kawe kawe ci koor. Yal na Yàlla yokk leer ak suñu waajur wu tedd wa Sëriñ Maodo Touré, moo ñu doon baaxee téere yooya. Moom boo demee ci téere bi dafay wax ne yonentoo wax ne genn wàll gëm Yàlla mooy muñ, muñ mooy genn wàll gëm Yàlla. Muñ mooma nag boo ko doon xaaj, koor mooy ñeenteelu xaaj ba. Kon koor mooy rubuul imaan. Gëm Yàlla boo ko defoon ñeenti xaaj, benn xaaj ba mooy maanaam mooy koor. Moo tax Yàlla di wax toujours ne na ngeen dimbandikoo wastaino bi sabri was salaati. Bi sabri jooja koor la ca namu, ndax muñ ku mënta muñ doo mën a xoor. Yàlla dafa boole ñaari jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ak saahir ak gu baatin. Jaamu Yàlla ak saahir yépp julee ci ëpp doole moo feeñ, waaye jaamu Yàlla ak baatin yépp koor a ci ëpp doole. Moo tax mu ne dimbandikoo leen seen mbir yi ci ñaar yi, wastaino bi sabri was salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Kon loolu bokk na ci maanaam asraaru saw bi. Waaye koorangoog ak fooraay ga, koorangoog tabaarakallaahu ak màgg ga.
Te boo xooree muñ nga, ku muñ nag Yàlla nee na xeres naa yowmal qiyaam. Ma dajeeg moom di ko peeseel naan ko lii nga xam ci poids, déedéet, dama koy sotti yiw ba mu doyal. Te li ko waraloon yonantu Yàlla ne ma man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha, mu ne yow Yàlla dolli ñu 10 rek, dolli ñu. Yàlla ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin nambatat sab'a sanaabila, 700, mu ne dolli ñu. Yàlla ne man sa lazi yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu adaafan kasiira, mu ne yow Yàlla dolli ñu. Yàlla ne innamaa yuwaffa saabiruun ajrahum bi xayri xisaabin. Yonent bi kontaan muñ, xam ne fii la ndollal mën a xem, sotti la yiw ba nga ne doyal naa, mu ne laggal nga dem aljana. Yàlla nañu ko Yàlla wax. Kon koor a ngoog, mu nekk jaamu Yàlla goo xam ne seytaane li muy mën a yàq amul ca cër. Ndax seytaane bunt ba mu doon jaar mën a yàqal nit ki mooy bunta biir, lekk ak naan ak sëy. Yow bi nga wooree bunt yooyu yëpp tëju na. Moo tax yonent bi ne dañuy jéng seytaane. Xam nga ne koo xamee ne ni sab noon la nga jàkkaarloog moom, bunt yam doon jaar pour mën laa gañe, waaye bu fekkee mu tëju dafa mel dañ koo jéng. Kuñ jéng nag di sab noon neex naa duma. Moo tax kay ku defati ya ngay defati gannaaw bi nga wooree waxal leneen, waaye bu ko jiñati seytaane. Seytaane moom ba koor gi jotee nga woor yow jullit bi rek la ko Yàlla jéng ba amatul benn force fu muy mën a jaaree ci man laa yàqal. Yàlla jël koor tamit boo ko jëlee ci borom xam-xam yi, sa xet ak gémmañ ga la Yàlla la ñuy niraleeg deretu suhadaawu yi. Koo xamee ne dafa doon xare, yonent bi nee na ba ñu jam ko deret jay sotteeku ak yéreem ya, suulaale leen ko. Meloo melow deret la, waaye bu yowmal qiyaamee dafay yore xet ak misk. Waaye tamit mu ne ku xoor ba digg bëccëg sa gémmañ gi xeeñ, lay wane xet ak gémmañ la, waaye bu ëllëgee mooy gën a neex xet ak misk fa Yàlla. Moo tax mu ne wallazi nafsi bi yadihi la xaluufu fami saayimi atyabu inda llaahi min riixil misk. Kon nga xam ne kon dëgg-dëgg sa xet ak gémmañ gi buñ koy peeseeg deretu misk ma, kon nga xam ne xam na doole. Nga xam ne kon xam na doole de, xam na doole de, nañ ci bàyyi xel. Kon xam na tabaarakallaahu ci buntu yi, buntu boo xam ne ci aljana ña doon xoor dong ñoo cay dugg. Ku wóorutoon doo dugg ca boobale buntu. Soo bëggee dugg ca buntu ba rek del xoor. Buntu muy baabu rayaan, ña doon xoor ñoo cay dugg. Kon nag tax na ñi mën a woor pour ñu dugg fa, te xam nga banque boo dem xam na porte yoo xam ne ñi xam carte fa la ñuy jaar de. Autoroute bile ñi xam carte du ñu ran de. Bu àllaaxira tamit ñi doon xoor du ñu ran de, dañuy ñëw rek jàll. Ki yoor xam na ñaari mbégte. Mbégte gi mooy bu demee ba dog la ko Yàlla santoon def na ko. Beneen bi mooy bu demee ba dajeeg boromam. Li saayimi farxataani, farxatun inda iftaarihi wa farxatun inda liqaa'i rabbihi. Yonentu bi ne li kulli shay'in baabun wa baabul ibadati as-sawmu. Mu ne loo gis xam na buntu, buntab jaamu Yàlla sa dëgg-dëgg mooy koor. Mu ne nelawi ku xoor ak jaamu Yàlla, nawmu saayimi ibadatun. Abi Hurayra ne bu bari koor dugg see, Yàlla dafay hubbilu buntu aljaana yi, tëj lu buntu safara yi, jéng seytaane. Yàlla xoote ne yow mi sàkku xiw jegesil, sa promotion taxaw na. Yow mi sàkku xay gàttañlul, sa promotion tëj na. Alquran ne kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyaamil xaaliya. Bu yowmal qiyaama bu ñu Yàllay teral, dafay wax ne lekk leen, naan leen, yéen a bàyyi woon lekk ca fan ya passé woon ak naan ngir ak man, tey ngeen bànneexu ci lile. Kon nag dëgg-dëgg koor am na doole. Bu ëllëgee ku koy def bul ko Yàlla fayee, dana ko wax ne ko fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jasaan bima kaanu yaamaluuna. Kon yépp dafay dugg ci ngëneeli koor, tabaarakallaahu tamit ak màggaay ga ak promotion yu rëy yi ñu ci Yàlla defal. Nga xam ne benn farata boo ca def ñi fulal la ko, benn sunna boo ca def ñi fay la ko payoor ak farata. Su ko defee Say nelaw lépp di jaamu Yàlla, sa yëngatu lépp nekk di aw xiiw. Benn pertement tamit tabaarakallaahu amul ci koor, moom daal léppam aw xiiw la. Kon nag nañ ci taxaw. Koor moomu nag di koor ak farata gii ma waxoon la. Boo ko seetee ci Alquran, 6 aaya moo ci wàcc yoo xam ne Yàlla wax na ko ci koor, te mooy koor ak farata gi. Muy baatab koor ak boppam nag, 13 aaya moo ci xam ci baat ba. Waaye aaya yi nga xam ne wax na ci koor, koor ak fa moom 7 aaya moo ci xam ci koor ak farata gi nga xam ne tey mooy suñu darsu bi. Boo jëlee hadis yi Yonent bi wax yëpp, 60 hadis la ak 9. Boo jëlee asaar yi ci ulamaa yi wax yëpp, 7 asar la. Gis nañ ne koor moo gaaw ci yar bakkan. Bakkan bi ko Yàlla bindee da koo laaj ne ko: yow yaay kan ak man maay kan? Mu ne ko: yow yaay yow, man maay man. Hee, Yonent bi ne Yàlla ne dugal leen ko ci xuuru xiif. Mu dugg ca lu mat 3 fan, Yàlla génneelu ko, laaj ko ne ko: yaay kan ak man maay kan? Mu ne ko: anta rabbun jalil wa ana abdun xaqiir. Yow yaay borom bu tedd bu màgg bi, man mii maay sa jaam bu xeebu bu doxadi bi. Kon bakkan li ko mën a régler rek mooy xiif. Moo tax jamono ji bu koor gi xasee jot, dootoo déggati ña doon lakkale yépp ne mekk. Waaye ñoo xam ne buñ xëyee lakkalu ci dibi yi xendoo lakkale. Waaye ku xëyul lakkalu moom dootoo lakkalati kenn, ñëpp dañuy nekk rek ñe temm. Koor nag ñetti façon la. Ruuxul Bayaan mu ne dafa am sawmul umum, xoor gu ñëpp bokk, ak sawmul xusuus, ak sawmu xusuusil xusuus. Sawmul umum mooy koor gi ñëpp bokk, mooy koor goo xam ne bay lekk bay naan bay jotee rek. Ko sawmul xusuus nag mooy fekk sa bët yile ak sa làmmiñ wile ak sa loxo wile ak sa tànk yile ak sa nopp yi ak sa bët yi ak sa mbooleem cër yi ci lépp luy bijji bàkkaar. Sawmul xusuus nag mooy sawmu xusuusil xusuus, mooy sa xol bi yow nga wooral lu dul Yàlla mënu cee tàbbi, mënoo koo xelaat. Kon koor loolu la. Tax boo bëggee xam koor gu wér, da ngay fexe ba kooral sa cër yépp. Ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog, am ku ñëw ne ko ñaari jigéen a nga fële dañoo woor, xiif ak mar mi ngi leen di bëgg a rey. Yonent bi xoolu leen ñi ñëw, kenn ku ne ci ñoom ñaar mu jox ko ab këll ne ko waccul. Kenn ku ne ci ñoom ñaar waccu, kenn ka lam waccu fees na këll ba, kenn ka lam wattu digg na këll ba. Mu ne ay yéen de seen koor yi leen amul benn njariñ, da ngeen a woor ba pare nekk seen moromi gor yi rek di leen jëw, di leen xas, di yàq seen der. Moo tax tey lii ngeen waccu mu mën a génne ci seen gémmañ yi le. Yéen de Yàlla xamut soxla ci seen koor yi, ndax ku mënta bàyyi waxi fen ak waxi mbóosóor, Yàlla xamut ci sa soxla ci sa koor googa. Kon loola jar naa bàyyi xel. Te léegi suñu nit ñu bari suñu wooree loolaa koy yàq. Weer la woo bu mosaa na ñëw, Yonentu fay wax ne ataakum ramadan shahrun mubarakun faradallahu asa wa jalla alaykum siyaamahu tuftaxu fihi abwaabu sama wa tuxlaqu fihi abwaabul jahim wa tuxallu fihi maradatu shayatin lillahi fihi laylatun xayrun min alfi shahrin man xurima xayruha faqad xurima. Hadis la bopp Imaamu Nasaayi moo ko solo. Yonentu bi nee na weer wu màgg ñëwal na leen wuñ teral, Yàlla farataal na ci bëccëg ya ngeen xoor ko, waaye tamit weer la woo xam ne bëgg nañ ngeen naafila guddi ya, dañuy hubbi bunti lu asamaan, tëj lu bunti safara, gàqlu saytaane jéng ko. Su ko defee tamit guddi goo xam ne moo gën junney weer mi ngi ci weer, mi ngi ci guddi gi. Kon weeru koor weer la woo xam ne weeru promotion ci biiri promotion la. Weeru koor rek promotion la ci boppam. Xeetu yonentu Yàlla Muhammad dong ñoo ko xam. Yeneen xeet yi ko jiitoon kenn xamutoon weeru koor. Ñooñu xamoon nañ weer, xamoon nañ xoor, waaye xamuñ woon weer. Xamoon nañ xoor waaye xamuñ woon weer. Aadama xoor la xamoon, weer wu ne 3 fan la daan xoor, muy ayaamul biidi, 13 fan, 14 fan, 15 fan ci weer wu ne.
Gis nga ko, yonentu Yàlla Ibrahima amoon na, Ibrahima, yonentu Yàlla Muusa amoon na koor, mooy 40 fan ya, 30 fan ci wori ak 10 fan ci tabaski. Koo defee kon loolu moo doon kooram. Waaye ñun rekk la Yàlla jagleel ñi xam weer xam koor. Xam nañ weer wa muy shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, xam nañ koor ga muy kutiba alaykumu siyaamu. Kon loolu ñun rekk ñu ñoo ko xam. Waaye ñee nag kama kutiba alladina min qablikum, xoor lañ xamoon mais xamuñu woon weer. Weer woowu nag ñi xam muy koor gi, nañ koy xooree xooru gi Yàlla jublu ci koor te wooy dafa bëgg. Xam na ci nit ñi nit ñoo xam ne wallaahi su weeru koor amutoon te ñuy ay jullit lañ, nga ne leen nit dana xiif ba xiif rey ko mbaa mu mar ba mar rey ko, mu ne du dëgg. Yàlla nag ne tey ma mosal leen koor, ndax bu ëllëgee bu leen nit tawatatee xiif kër ga dara bàyyiwut fa, ngeen ne mosoon naa ko lu métti la dimbale ko. Dañ maa coupé ndox, nga ne mosoon naa mar lu métti la. Moo tax kon koor professeur la ci defar jikko yi, koor professeur la tamit ci liggéey maanaam société bi. Moo taxoon ku mel ni Omar ibnul Xattaab dafa nekkoon koo xam ne benn bis dafa toog ba si yàgg rek mu xiif, lekkut lu yàgg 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 bay bëgg a dee ci xiif. Ñi laaj ko mu ne axsha an asbaa fa unsiyal jaaia, damay ragale regg, regg ga fàtteloo ma ko xiif, waaye damaa bëgg a mos xiif ndax ma mën a bokk ak ñi xamut luñ lekk seen xiif ba. Daloon na benn saxaabi yu jamonooy sedd dafa jot, xamoon na yëre yum sàngoo mu summi ko commencé karkar yi ca sedd ba di lox. Ñi laaj ko ne ko lii nag, mu ne ñi xamut yëre yuñ sàngoo yëpp maa leen waroon a dimbale te uma doole ju ma leen dimbalee, kon dama leen di dimbalee bokk ak ñoom seen coono ba, moo tax ma mujj di lox nii. Loolu mooy yëg-yëg pire. Moo tax yonentu bi ne duhut jullit ki lekk ba regg, dëkkandooram bi dëkk ak moom xiif te fekk moom mu xam ko. Looloo tax Yàlla di la fa defu koor, loolu la ca jublu. Moo tax koor ñëpp ko daan def. Daawuda daana woor, bu xooree fan dog benn fan. Yuusufa daana woor, bu xooree fan dog benn fan. Ñi laaj ko ne ko lu tax ngay bëril koor te Yàlla ak la jox ndam bi suuf yépp mu ngi sa loxo? Mu ne damaa bëgg a mos xiif ma man koo dimbalee ñii xiif te maa leen waroon dimbale taxuma lu ma leen dimbalee ñoom ñëpp. Omar ibnu Xataab daana koor ba ci kanam dégg biiram bay xur-xuri ngir xiif. Mu ne ko xarxir aw laa tuqarqir lan tazuuqa laama xatta yasbaa atfaalul muslimina. Mu ne ko boo xeboo yëngatu, boo xeboo ñàkk a yëngatu, dootoo lekkati yàpp ba te doomi jullit ñëpp a lekk ba suur. Moo tax ndeysaanam mu sadd waaye in jaa fi shiddatin qawmun sharaktuhum fil juuci aw tanjali anhum gawashiha juucul xalifati wa dunya bi qabdatihi fi zuhdi mansilatun subhaana muuliha fa man yubaari aba xafsin wa siiratihi wa siiratahu aw man yuxaawilu lil faaruqi tashbiha yowma stahat zawjahu alxalwa fa qaala laha min ayna li thamanul xalwa fa ashriha maa saada an quutina fal muslimuuna bihi awlaa fa qawmi laytal maala radiha kasaaka axlaaquhu kaanat wa maa uhidat baadu nubuwati axlaaqun tuhaakiiha. Lii la shaacir ba mujj way ci Omar ibnul Xataab di ko tagg. Mu ne xiif naa ci tata xiif bokkaale kook ñu xiif ña. Mu ne xiif ak xila xalifatu bii di Omar te àdduna ak lépp moo ko xilif, day tekkale ak dëddu. Mu ne kan moo mën a méngaleeg Omar ci ay jëfam yu baax ak ay jaar-jaaram? Ku ko mën a niroo xamu fi. Xoolal ba soxnaam say defar la nàkk ak naar ga, mu ne ko fu may jëlee nàkk ak naar ak ñëpp te lii bu ma ko lekk ñëpp ko war a lekk ndax maa leen jiite. Kon nag loola mooy rolu njiit, fa war a bokk ak population ba nattu ba, jafe-jafe ya, naqar ya, war a bokk ak ñoom tamit bànneex ya, waaye warta daataarloo bànneex ba bàyyee leen coono ya, te loolu moo bari ci njiit yu gën a bari ci suñ jamono yi.
Kon nag koorangoog, xam naa bu subaa ci waxtu wi boo ma toppee danaa la sofal ci koor li nga xame ne nii sosal naa la ko ci. Waxoon naa la tey ci darsu bi njariñal koor, ne yow mi xoor daal nga jikkoo jikkooy malaaka, dem nga sax ba ci kanam nga xeeb ko, mujj jikkoo jikkoo Yàlla. Yow mi koor jaamu nga jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla rek lañ ko mos a jaamoo. Jaamu Yàlla goo waxati ku dul koor, mos nañ koo jéem a defal ku dul Yàlla, mos nañ koo defal ku dul Yàlla. Waaye bi nga xooree jaamu nga Yàlla jaamu Yàlla goo xam ne mucc na ci ngistal, ab naafiq mënu ko, kuy ngistal mënu ko. Boo xooree Yàlla sant na la ko ngir bëgg nga mos xiif mos mar. Boo lëgee bu nit ki xiifatee mbaa mu mar, nga mën koo dimbale ne mosoon naa ko. Wallaay boo kooree ko moom tamit tabaarakallaahu jaamu nga jaamu Yàlla goo xam ne mbooleem ñi Yàlla mos a bind ci nit ñi, Aadama ba ci Sayduna Muhammad, ñëpp jaamoo nañ ko Yàlla, ñëpp ko bokk ci jaamu Yàlla ci kutiba alaykumu siyaamu. Ndax koor dafa métti, bàyyi lekk bàyyi naan. Yàlla nañu farataal naa ko ci yéen, ñu ne ko ya métti na di ñun rek, mu ne déedéet, du yéen rek, kama kutiba ala lazina min qablikum. Moo tax kon tasbih bi lil fardiyati mais laa lil hayati. Ñu nag ñoom niroohuñ ñu doon kooree, xamoon nañ koor waaye xamuñ weer. Ñun la Yàlla jagleel ñi xam koor xam weer. Boo ma toppee suba ma sof ak yow li ma sos ak yow ci wàllu woowa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.